Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.
Micro bi ci suuf la féete yow tamit. Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax fii ci arène nationale. Incha Allah, gis ngeen ñaari champion yi nga xamante ne bii moom laa taxawal. Jax Production def lu rëy, ndax Jax kenn dootu ko présenté ci wàllu làmb. Heure bu taxawalee combat, amateur yi kontaan. Heure bu tëggee, amateur yi kontaan. Moo taxawal combat bii ngeen gis diggante Ibou Ndiaye Obali ak Ngeer bu Zap wala Ngeer bu Waxinaan, mi ngi noonu. Wante balaa boobu, le 22 janvier dafa def lu rëy diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ne bii moom mooy Ardo, di combat bu amateur yi xaar. Buñ ca jógee, beneen weekend ba, le 29, mu tëgg lutte simple. Lutte simple nag, yaakaar naa buñ koy wax fii ci Sénégal am na borom. Mise bu mësul am, 11 millions. Kon yaakaar naa mbër yi defaraat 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 leen bu baax a baax seen ngemb, te incha Allah ñëw fii ci arène nationale le 29 janvier, incha Allah, ci 11 millions yi. Jax Production kenn du moom. Wante dañuy ñëw ci li nga xamante ne bii moo ñu fi andi tey, Ngeer bu Sab di champion, di ndaanaan, bëre ak ndaanaan yu bëri ci làmb ji, bëre tàkkusaan bu nekk ci làmb ji. Yaakaar naa incha Allah dana ñëw waxtaan ak moom léegi. Waaye Ibou Ndiaye Obali di xele, am fulla, am fayda, am jom, am fu mu teg bëtam. Lutte simple moom tamit mu def ci lu bari, wane ci ay preuve am biig rek, wane na ci lu baree bari fële ca yaayam. Macha Allah, gis ngeen nam fa def, di jaaju, di matt ay saaku, mi ngi noonu. Ayca, damay commencé ci ki nga xamante ne bii mooy Ngeer, mun nuyoo ak mbokki internet. Salaamaaleykum Ngeer.
Waaw, maaleykum salaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant di wax jërëjëf Serigne Touba, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suma adversaire Ibou Ndiaye Obali, di ko wax mention spéciale. Xam nga, di la nuyu yéen journalistes yi, di nuyu Ami Collé, di nuyu Jax Production, Jax Production, di leen nuyu waa Leewtoo, di jaajëfal àdduna, di jaajëfal waa Sénégal, rawatina waa Pikine. Dafa am bor nag boo xamante ne dama leen ko amal te dama leen ko war a fay, incha Allahu rabbi.
Danañ ci ñëw ci kanam. Ay ca Obali.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jóge si yonent bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant journaliste yi yëpp, di nuyu suñu promoteur bi Jax, di nuyu suma adversaire bi, suma grand frère Nguer. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, di ko gën a sant, di ko gën a gërëm, parce que gars yi bëggoon nañ suñu combat. Ñoom Ami Koge, promoteur yëpp dañoo wër adversaire ba sonn, gars yi di daw de gauche à droite, muy grand frère, muy ku am jom, xam nga, di xam ne làmb temps la te liggéey la. Te am na mbër yoo xamante ne nii tey dañoo war a roy ni moom, mais toog suñu la waxee mbër nga bañ ko jël, soo xëyee soo sa daag di wër bureau jàmbur yi, di fëgg, di ñaan. Xam nga, kii defu loolu, dafa am fuga, am fayda, am jom, ñëw jël avance bi pour bëre. Lépp lu mu si am rek, ñoo ngi ñaan suñu borom defaral ko jàmm, mu muurloo ko, parce que làmb la rek, que le meilleur gagne. Ni ma ko mënee daan, noonu la ma mënee daan. Di ñaan suñu borom suturaal ñu bés ba rek.
Dégg nga ko, nee na jël na avance bi, mais dafa amel ay supporter am bor.
Waaw, non, bor bi moom fii du baax. Waaw, bor bi moom du fii nga koy fayee. Waaw, mais di ñaan Yàlla suñu borom rek, xam nga. Waaw, amul problème.
Ci lu mu jógee de.
Waaw, am na si lu mu jógee.
Gaynde gunu gaañ la.
Amul benn problème. Waaw, na gën a liggéey rek, entraîné ji, te xam ne Ibou Ndiaye moom 24 heures sur 24 day entraîné. Ibou Ndiaye mu ngi si compétition yi. Waaw, Ibou Ndiaye mu ngi toog di xaar jour combat ba jot, ñu ñëw remplir suñu contrat, waaw.
Nee na moom kenn du ko fayee bor de.
Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga, ñëwoo sama gaale def benn émission, ma wax la tey moom ndeysaan ku ñàkk ki ñaan la, wax na ko ne ñun ay nit ñu am jom lañ, taxawuñ si bureau kenn wala si mairie kenn di ñaan. Xam nga, li am solo mooy àdduna, boo tollee ci liggéey, nekk ndaw, liggéeyal. Man bëgguma lu yomb, wax naa la ko, te dafa mel ne loolu la suñu borom di confirmer tey. Tey Ibou Ndiaye champion la boo xam ne ñëpp dañ ko fi bàyyi. Tey fi mu toll, affiche bu doy waar la. Affiche bi sax moo gën a grand grand combat, parce que buñ ko déggee dañ ne non, mais Nguer lu muy defati nii?
Mais Ibou Ndiaye dinañ ne waaw, dinañ waaw.
Xale bu ës.
Xës dugaat ci ku gën a dee mooy li ma la wax, man sama adversaire, sama àdduna bugguma lu yomb, parce que du ma taxaw di tàllal kenn loxo. Moo tax tey ku mel ne Ami Collé, mention spéciale, jigéen ju mën góor, moom dañ koy ñaanal Yàlla parce que c'est une femme battante. Parce que tey bi ma woowee, wallahi azim, bon, wax nañ ci wax bu gàtt rek, mais dama xam ne jigéen ju mën góor la, moo tax dama baissé sama loxo bu baax pour jàppale ko moom, parce que bugguma muy ut di ñàkk. Comprendre nga? Mu nekk champion boo xam ne ndaanaan la, def na lu dule ci làmb ak lutte professionnelle. Tey la ko Yàlla dogal, parce que tëggoon nañ suñu combat muy ale, maa ngi koy jaajëfal, mu am nu mu demee, moo tax combat bi mujjul antu, mais fii la ko Yàlla tuddee. Li am solo rek mooy ñun dañoo war a joxe un bon exemple. Mooy lan? Wax lu tuuti, jëf lu bari. Mooy comme li ma wax, liggéey nekk sama recours, liggéey mu nekk si loxoom, liggéey jour ba mu ñu jëflante, wane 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 jom, wane fulla wala fayda. Yàlla nañu Yàlla
Mais ci ak li nga jógee, est-ce que jël Obali du risque ci yow?
Man nee naa la, man suma live lépp risque la. Boo risqué wul dara doo am dara. Man suma live yëpp yëpp nee naa la, mooy li mu wax, dafa wax wax boo xamante ne wax ji dafa tëju. Mooy ñun nekk ñu ay mbër yoo xam ne dañuy taxaw di tàllal loxo. Liñ gëm mooy dañuy ñafe. Bés bu nekk ñun, bés du rëy si ñun, parce que bés bu nekk am nañ ko, bés bu nekk am nañ ko. Léegi li ñuy ñaan Yàlla rek mooy que le jour bi Yàlla defal ko jàmm, defal ma jàmm, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Nee na nga entraîné bu baax de.
Waaw, daf maa dolli jom. Loolu kañ boo ko waxee mbër mooy am na lu fi nekk, moo tax mu may ñaax ne dama war a entraîné, parce que dafa bëgg bu ñu ñëwee simeeku, ñu xam ne ay mbër simeeku nañ, te bu soobee Yàlla loolu dina am, incha Allah.
Bu soobee Yàlla loolu dina am. Obali, mu mel ni sa grand frère ngay bëreel, moo la jiitu ci làmb, expérience la contre la jeunesse. Lan la ñu mën a xaar incha Allah jouru làmb ji? Obali lan lay andi? Obali bu bees la ñuy gis wala Obali ban doon gis la ñuy gisaat?
Waaw, di ko sant, di ko gërëm rek, parce que xam nga moo tax làmb dafa nekk loo xamante ne nii dafa commencé sooxe, parce que mbër yi tàppet dañoo bëri. Ami Collé mi bu nga waxoon ñaata mbër lañ woo.
Ah, kon ñun la tuddal dafa bëri. Ñu daw.
Waaw, yow Doo ma bàyyi ay ñoom Jordan, ay ponk ak yoo xamante ne nii jaral na ñu xëy sax di am ay programme.
Jordan ban?
Jordan menn ak yeneen mbër yoo xamante ne du ma sax wax seen tur, ponk ak yu toog noonu nga xamante ne nii yow toog nekk 2 mètres di peser ay 150 kilos. Ah, suñu la nee jógee combat Obali ngay naan fii nga xarit jaar fee nga bëy daal, mais Nguer moo ñu may sens. Waaw, man moom moo ma may sens, di ko sant, di ko gërëm, xam nga, di ko jox wàccuwaayam, di ko jox cër ak respect. Combat bi nag, xam nga, di si woo ñëpp. Waaw, képp kuy yow xam nga ne stade bi séeréer yi moom.
Woote teel na de.
Waaw.
Woote te da ngeen a war a waxante yéen ñaar.
Waaw.
Combat bi lan lañ ci mën a xaar? Bëre, xeex?
Non, combat bi moom, Nguer moom, li ma la mën a xamal mooy Nguer moom, arbitre bu nee prip, damay dox si kaw.
Ah bon?
Waaw.
Nguer ngay bëreel de.
Waaw, Nguer ngaay bëre, te xam naa ne Nguer jàmbaar la, moom day taxaw xeex, mais arbitre bu nee prip, Nguer man maa ngi ci kawam, dinaa mel ni oto bu camion bu amul frein si kawam.
Ah.
Waaw, moom nag moo xam nu muy résister loolu ak nu muy lijjantee, mais man bu arbitre ne prip maa ngi ci kawam, fu mu taxaw dama koy fekk.
Nera foo taxaw mu fekk la fa de.
Waaw, boo woowee naar ci guuxum soow, da nga koo dimbali rek. Da gën a sant Yàlla.
Ah bon?
Am na lu ma la waxoon sama gaale, boo seetaanee suma combat yëpp damay am wala ma ñàkk, mais arrière un pas du am. Kon bu boobaa dañuy dalante parce que SRSL day am, incha Allahu rabbi. Moom xale la, dinaa ko won ne nag fi mu dal moom tamit baaxul, étincelle la fiy fekk. Bu soobee Yàlla dañuy dalante bëm.
Mën nañu xaar Nguer sul tànk yi.
Non.
Jëflanteeg Ibou Ndiaye.
Non, lu ne mën naa ne moom daf maa dimbali, nee nga daf maa avertir ne ma benn bi mooy deuxième fois mu ne fu mu nekk dinaa ko fekk, te borom jom lay waxal. Kon nag tey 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 maa ngi woon samay entraînement, mais su ma doon def benn dinaa def 100 ndax moom ci kàttanu Yàlla, parce que xam naa ne champion la, te di nelaw du ko daan, parce que ndaanaanu ndaanaan la. Kon lépp lu ma mën a def, tous les moyens pour mën a am indi doole, indi kattan. Danaa la wax benn affaire de.
Mooy?
Ngeer bu amee doole am kattan, kenn mënu ko si laam.
Ah bon?
Te lépp lu mu jar pour ma am ko dinaa ko def si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Combat bi jaral na la lool.
Waaw, li may ñaan rek, di ko ñaanal sama bopp, moom laa koy ñaanal muy wër, di ko ñaanal sama bopp, Yàlla ñu Yàlla may wëral ba jour ba Yàlla may ma ndam, incha Allah.
Mën nañoo xaar combat bu gaaw.
Non, déggoon ma la wax, moom daf maa dimbali parce que daf maa teel a wax li ci boppam. Kon loolu mooy man bépp arme boo xamante ne mooy indi ndam rek war naa ko mën a teel a préparer, incha Allahu rabbi. Mooy lan? Entraîné, indi doole, te bu bés baa ci kattanu Yàlla bu ma simee ko dinañ xam ne beneen Ngeer ñëw na, incha Allahu rabbi.
Mën nañoo xaar Nguer niwlu.
Jeex na tàkk. Yaa ko wax.
Ngeer bu bees tàkk.
Non, noonu lay demee sax, parce que adversaire bi moo jar lool.
Mais xale bi nga jël dafa doy waar.
Non, tànk jër safara la.
Ibou Ndiaye Obali.
Gaynde la. Gaynde gu tëx la. Gaynde sibi la.
Démb ñu gis ko muy màtti sax Moom.
Non, ndaanaan la. Loo wax ci moom rek bàyyi nga lu des ci moom, mais man damay bëgg di bëreeg ndaanaan, parce que boo bëree koo xam ne yaa ko mën wala du mbër, boo ko daanee ban chance lay am? Mais boo daanee ku mel ne Ibou Ndiaye ji bi waay waay fi mu toll ñëpp dañuy dar gémmiñ, te loolu li la koy jox mooy liggéey bu mat sëkk. Xam naa ne du ma may dara, te su ma ko daanee damay xam ne man mbër laa daan. Man bëgguma daan mbër ñu naan noor ki mu daan du mbër yee.
Ayca, mi ngi noonu, nee na bëggul daan ka nga xamante ne bii mbojo mbojo la, dafa bëgg a daan champion, moo tax mu jël la.
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla, Nguer bu ma bëggee daan moom, xam nga nu muy def? Day dem ba moo xam te Lac Rose, comme ñun fi ñuy yéegee ay din, mu dem ut fa néeg Lu des si combat ba yëpp.
Mu dëkk fa.
Bu mu gis kenn, bu ko kenn gis, na fay téléphone am yi di liggéey ba jouru combat ba, parce que Ibou Ndiaye moom ku am ku bëri doole moo koy daan. Waaw, il faut nga yor doole ju wóor.
Grand bi am na doole de.
Non, xam naa ne grand am na doole, mais grand bi moom su ma jàppee si catu weeyam sax day am problème.
Ah bon?
Grand bu ma jàppee si catu weeyam sax day am problème. Waaw, di woo nag, di woo, di woo, di woo, di woo, di woo, di woo ñëpp. Xam nga, di woo suma képp kuy bëgg Ibou Ndiaye Diofior. Xam nga, di woo suma waa dëkk, waa Diofior. Xam nga, di woo waa région de Fatick, di bëggee séeréer yi, fépp fu séeréer nekk di bëggee Ibou Ndiaye Diofior. Maa ngi koy woo di leen naan li ñu doon jooy am na muy combat, parce que fan si, xam nga, yow gis nga public lutte simple bi, fu ma jëm dañ may topp. Xam nga, dañ ma daan topp: Ibou Ndiaye da nga war am combat, da nga war am combat. Combat am na nag. Suñu grand frère Nguer may nañu sens, di ko sant, di ko gërëm. Xam nga, di ñaan supporters yi, amateurs yi, nañ préparé, incha allahu rabi. Public bi gars yi di gis si lutte simple bi ñooy ñëw stade bi, incha allahu rabi. Dinaa duy stade ba mu fees, jënd billet yi, di nuyu autorités yi may jàppale yëpp. Xam nga, ku si mel ni suma grand frère, suma xarit Papa Kori Faye, Go Faye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Maa ngi koy woo si combat bi, borom parcelle, borom mouvement réaction. Xam nga, di woo Mef, xam nga, di woo Demba Soirée, di woo kilifa yi may jàppale, di woo waa Dubaay, ñoom Xaadim, ñoom Kojon, di wax diaspora bi, séeréer yi nekk si diaspora bi yëpp, maa ngi leen di naan, xam nga, Ibou Ndiaye am na combat, nañ commencé. Sama grand maam Waagi Joom, maa ngi koy woo, doomu Moussa le maire yu si Joom ak Karim Sène, Moussa le maire, maa ngi koy woo si combat bi. Maam Waagi, combat bi sa combat nga, bëgg naa nga jënd ma si ay billets. Xam nga, Ousseynou Fall France mook jabaram, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen Fatou Baas, maa ngi leen di woo si combat bi, ngeen ñëw jàpp si. Autorités yi nekk Diofior yëpp, ñoom Aïssatou Kumba, maa ngi leen di woo, nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Waa Diofior, na ngeen jug te xam ne seen doom moo xewge. Fépp fu doomu séeréer nekk, waa Défoncé séeréer yi, dawakatu sareet yi, sama gaay yi, mafia bi, ñoom Daouda.
Ayca.
Suma waa koñ, waa Interset, waa Parcelle 1 ba 26, maa ngi leen di woo. Di sant suma waa écrit bu baax a baax, di woo ñëpp. Xam nga, di woo axlu làmb, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais ana ndang yi?
Waaw, nag yi ñuy ngeer sax, jour combat bi maa koy jox nag bi muy rey.
Ah bon?
Incha allah.
Ah, loolu foor na. Ayca, wooteel.
Waaw, ndeysaan, loolu sama xol seet na si bu baax. Xam naa ne lépp lu mu wax moom dina ko def, parce que nitu kàddu la. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di woo waa Pikine.
Caméra.
Di woo waa Pikine, di woo waa Sénégal yëpp, ah. Rawatina monsieur le maire Isaaxa Djibi Sylla. Xam nga, rawatina maa ngi woo monsieur le maire Wal Joojo, di ñaanal, di woo Khadim Lamine Kane, di woo suma mafia bi tëli bu mag fi mu dëkk ak waa Pikine. Wasalaam, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jaajëf, ayca, mi ngi noonu. Kon du ñu def rek lu dul woo promoteur bi nga xamante ne bii moom mooy Jax, moo taxawal événement bi. Jax, nga ñëw rejoindre ñu ci plateau bi, ñu waxtaan ak yow surtout ci diggante le 22 ak le 29. Ayca ngeer.
Waaw, rawatina suma booy waa écrit Wakhinane Seydou, ku mel ne booy guy gi, ñoom jaxasoo, ñoom Fare Maren, ñoom alias Balde, vraiment booy yooyu booy yu nice lañ quoi. Surtout guy gi mu ngi nii, suma frère la, yàlla na ko yàlla na leen Yàlla may ay combat, defal leen ndam, parce que booy loo xam ne maa ngi ci écrit bi, mais vraiment père sax lañ may woowee, te pourtant maguma leen. Kon loolu si rafet jikko la bokk. Kon maa leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan tamit kilifa diine ak kilifa aada yi, réew mi Yàlla def fi jàmm. Mention spéciale, mention spéciale Jax.
Jaajëf, jaajëf. Ayca, mi ngi noonu Jax.
Waaw.
Combat bi nga taxawal, amateur yu bëri dañ ko doon xaar, amateur yu bëri bëggoon ko. Est-ce que taxawaloon combat bi yomboon na?
Combat bi ñii ñoo ko taxawal, man xaw ma dara ci combat yi. Man lutte simple mooy suma affaire.
Ami Collé moo ko taxawal.
Ñoom Ami Collé, ñoom Idi yii ak ñoom i Aas ak yooyu, ñoo ñu taxawal affaire yi. Man di xaw man kii laa rek.
Ok.
Waaw, dara laa ci xamul.
Ok, mais taxawal nga taxawal nañ combat bu neex.
Waaw, ay champion lañ nag moom. Waaw, c'est certain, waaw.
Nga jëm ci, mën nañ wax ay journée yu bëri, le 22 ak le 29.
Le 29, waaw. Waaw, le 22 ñoom Liss Ndiago la ak Ardo. Waaye li ci biir moo garaaw. Caatu ay dang ci biir. Alaaji Njaay, waaw. Sox sox mu ngi ci biir.
Borom Joal.
Kii ngi ci biir, Boy Maroon. Petit Seleng ci biir. Babou Sarr Diofior mu ngi ci biir. Thié mu ngi ci biir. Ak kanati ak Mbin Ngaaj, Mbin Ngaaj yi ngay wax. Boy Petersen mu ngi ci biir. Ak yeneen boy yu garaaw. Waaw, foofu incha allah le 22 fii ci arène nationale.
Grand combat bi mooy Liss Ndiago ak
Liss Ndiago Ardo. Ñooy grand combat bi, waaw.
Le 29 nga def lu kenn mësut a def.
Non, le 29 dañuy toj dëkk bi maag Yaxya. Kooku moom jarul wax, ñii ñëpp xam nañ li xew. Ku nekk yaa ngi làqu di defaru di préparer. Bàyyil ba affaire bi démarré rek. Waaye Reug Reug bu ñëwee gars yi dañ koy tër. Bokkatul, amatul compétition.
Ah bon?
Kii xam na li ma koy wax. Lutte simple la ñuy def, lutte simple da ngay bëri ay.
Kon da ngaa bëgg a écarter Reug Reug ci.
Ma ne Reug Reug bu ñëwee maa ko wax, yow Reug Reug boo ñëwee dañ lay daan. Booy yi dañ lay defal af bagage. Ñaari nit ngay daan, ñetteel bi ñu tër la. Signal sa licence nga ñëw.
Incha allah le 29 nga teg 11 millions.
Tegal ko mbër yi, amateurs yi, lan ngay xaar ci ñoom?
Ah, amateur yi xam nañ leen war. Jax moom du woo kenn. Da lay defal événement bu rëy, nga xam ne yaa fi ne, ñëppay ñëw bu soobee Yàlla. Derul woote.
Ay ca kàddu gu mujj gi.
Kontaan ci yéen bu baax ci liggéey bi ngeen di def. Kontaan ci mbër yi, di leen ñaanal jàmm ak wér ba ca bés ba. Di leen ñaanal Yàlla may leen ñu leen jàppale bu baax, parce que làmb dafa metti te ñoom amuñu doole noonu, te ñi leen topp dafa bari. Préparation combat metti, bari frais. Autorités yi ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale xale yi bu baax ci kaar ya yi andi xale yi, jàppale leen ci paquet billet yi. Bu ko defee mu nekk événement bu rëy, jàppale leen aussi ci préparation mystique ba ak préparation dund ba booba, parce que mbër dafa war di lekk bu baax, di récupérer, ndax combat arène ak combat simple yëpp dafa metti, bëri ci boppam moo metti. Alors autorités yi nañ leen ñëw jàppale xale yi. Loolu la leen xale yi bu ñoom bu ñu xewlee xale yi génn. Donc bu xale yi xewle dañu war a ñëw jàpp ci loolu, c'est le minimum. Voilà, ñun mënuñu lu proposer événement, mais xale yi il faut ñu encadrer leen pour que jàppale leen pour que yëf yi di gën a rafet, di gën a baax. Bu ko defee ñeneen ñi gën a am courage. Waa lutte simple boo gisee ma leen di tëgg, man comme maay maa nekk ci lutte simple bi, dama bëgg xale yi di génn. Ñoom tamit ku wane sa bopp, yeneen promoteurs yi, sama moroom yi gis leen, mun leen jël yóbbu. Man fi ma ne rek laa ne du ma fa dépassé de. Waaw, damay génne gars yi rek, jox leen gars yi, jëlaat ñeneen booy andiwaat. Waaw, loolu mooy sama rôle man.
Yaay promo.
Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.